بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على كل حال. اللهم صل على نبي رحمة الواسعات والخيرات دائمات وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokku jullit yi, gannaaw biñ sante Yàlla, buur bi nga xamante ne moo yeyoo sant, moo jar ñu sant ko, ndax bim ñuy sàkk, sàkkuwuñu ci moom pour mu sàkk ñu. Ci coobareem ak doolem ak mun-munam ci la sàkkee doomu aadama, daldi ko jël jox ko ay maratib, ngëneel yoo xamante ne joxut ko lenn ci mbindeefam yi. Kon teraanga bu doomu aadama am, gannaaw bi la Yàlla sàkkee ba noppi si nga ko amee. Kon loolu jar na nit ku ne ci sa dund nga sax ci sant Yàlla ci xéewal yim la defal, ak sax nga sant Yàlla li tax mu def la nit, nga sant Yàlla bis bu la Yàlla boole ci ñi nga xamante ne ñooy jullit yi. Gannaaw loolu, di julli rek ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki gën ci jaam yi, ki gën ci mbindeef yi, muy yonente bi Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama, moom mi nga xamante ne moo ñu ñëwal ak jàmm ju bare bii yépp. Muy ban jàmm? Muy jàmm islaam, muy jàmm mbindeef yi. Ndax doomu aadama su demee ba Yàlla far na lu ñuy wax islaam ci moom, kon dafa mel ni Yàlla far na lépp loo xamante ne mooy jàmm ci yow, dafa mel ni Yàlla génne na ko ci yow. Kon islaam, ki ñu ko indil mooy suñu sang bi Muhammad Rasulullah. Moom tamit ñu julli ci moom, mooy ñaanal ko mucc ak xéewal, Yàlla yokk ko ci moom ak saxaabam yi ak ñoñom yi ak képp koo xamante ne topp nga yoonu Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba keroog Yàlla di fay nit yi. Yal na Yàlla yombal waxtu yooyu ak bis boobu, ndax bis la boo xamante ne bis bu tar la, dara du la fa génnee lu dul rekk nga doon soppee Muhammad Rasulullah, nga doon soppee islaam, nga doon koo xamante ne dafay topp Yàlla, topp yonentem ba. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum zunubakum wa yudxilukum jannaati. Yàlla, suñ ko buggee, foog ñu topp yonente bi de. Kon diine bi moom, ki ñi ko indil mooy Muhammad Rasulullah. Moo tax yeyoo na pour ñu ñaanal ko, su ko defee ñu mun a bokk si ñu muy ràmm. Ndax yonente bi nee na, na ngeen ma ñaanal ndax man tamit ma am place bu ñuy wax Maqaama al mahmuda mooy maqaama boo xamante ne Yàlla gërëm na ko, Yàlla sant na loolu. Su ko defee, su ko yonente bi amee, mu ne moom tamit di nga bokk si ñi nga xamante ne moom dina leen ràmm. Kon man ak yéen ak ñi ñuy seetaan si bërëb bu tedd bi muy Queen TV ak ñi ko sos, lu ko dalee si Maam Kumba Siñaan, ñoom Mama Bonour ak suñu caméraman Mr Touré, di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal ñun ñëpp ñu bokk si ñooñ yooyu ñiy dem si àjjana ju tedd joogu ak ñi yonente bi di ràmm sallallahu alayhi wa sallam, ak ñi nga xamante ne ñooy suñu viewers yi, ñooy nit yi nga xamante ne ñoo ñuy topp si programme yi nekk nii. Kon yéen mbokk yi, tey li ñu am tey pour indil leen aqidatul islam mooy pas-pas yi nga xamante ne loolu la islaam soxla, ndax pas-pas mooy lépp. Ci lépp loo nekk amuloo ci pas-pas, su yeboo nga bàyyi, du la amal benn njëriñ. Suñ ne pas-pas nag mooy yéene bi ngay nekkee ci ab mbir ak jëfandookaay bi fa nekk te nga si war a ngoy mu dëgër, pour su ko defee lépp loo dugg mu doon luy dëggu ci yow, lépp loo dugg mu doon loo xamante ne dinga si am yaakaar ne Yàlla dina la ci jox ngëneel te dina la fay yool yoo xamante ne yool yu baax lay doon. Te loolu noonu duñ ko mun a xam mukk lu dul ñu xam Yàlla, ñu xam ñun suñu sabab si biir waa suñu ñëwin bi si àdduna bi fii, luy sabab bi. Ndax Yàlla tabaraka wa taala njëlbeen dafa ne faalamu, qaala taala: faalamu annahu laa ilaha illa Allah wastaghfir li zambik wa lil muminina wal muminat wallahu yaalamu mutaqallabakum wa maswaakum. Borom bi subhaanahu wa taala dafa ne yonente bi ak nitam yi ne faalam, na ngeen xam ne annahu, niki moom Yàlla si boppam moom de, na ngeen xam ne moom laa ilaha illa Allah, amul benn benn buur boo xamante ne yeyoo na pour ñu jaamu ko, wala nekk na ku am doole ku ñu war a jaamu, illa Allahu, lu dul Yàlla rek. Yàlla rek moo jar pour ñu jaamu ko, Yàlla rek moo jar pour ñu topp ko, ndax moom buur boobu moo ñu sàkk. Mu ne wastaghfir li zambik, moom Yàlla boobu moo ñuy jéggal suñuy baakaar, wala mooy jéggal tamit yonente bi baakaaram, moo ñu jéggal tamit suñuy baakaar. Suñ ne jéggal baakaaru yonente bi mooy baakaaru jaam yi, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moom jéggal na ko, dafa na ko inna fatahna laka fathan mubinan li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambik wa ma taaxar. Yàlla dafa jéggal yonente bi li mu defaangul sax, mu ne ko jéggal naa la. Xam nga loolu, Yàlla yonente bi rek la buggu, Yàlla yonente bi rek la am, amul keneen ku dul yonente bi. Moo tax ku am yonente bi rek Yàlla am nga Yàlla. Moo tax Yàlla wax ko ci Alquran bi ne kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkumullah. Su ngeen ne yéen da ngeen bugg Yàlla te buggu leen yonente bi, Yàlla buggu leen de. Waaye njëkk la bugg yonente bi rek, jarul yow nga bugg Yàlla sax, yow buggal yonente bi rek. Soo buggee yonente bi, Yàlla dina ñëw tourner bëgg la, bëggal la boppam, def dara ci yow ba nga xamante ne soppe boobu noonu dina tax yow tamit nga topp Yàlla, topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Yàlla mu ne mooy jéggal yonente bi baakaaram yi, mooy jéggal tamit jullit yi baax yi, ñi nga xamante ne aju gëm lañ, ay góor. Yàlla mu ne maa leen di jéggal seeni baakaar. Ñi nga xamante ne tam mooy aju gëm yi, muy jigéen yi, Yàlla mu ne maa leen di faral seeni baakaar, maa leen di jéggal seeni baakaar. Moom Yàlla xam na mutakallabakum, dem ak dikk bi ngeen di def yépp, Yàlla xam na ko. Yàlla xam na yow fi ngay dugg ak fi ngay génn yépp, Yàlla xam na ko.
Li ngay def si guddi, Yàlla xam na ko, bëccëg bi li nga fay def, Yàlla xam na loolu yëpp. Kon su fekkente ne Yàlla xam na sa dem ak dikk yi ngay def, kon war nga doon koo xamante ne war nga bàyyi Yàlla xel, ndax borom la boo xamante ne moom dara du ko fàtte. Yàlla du fàtte dara, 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 dara. Miskaala zarratin du ko fàtte. Te Yàlla mun na laa yéexee, waaye du fàtte. Yumlil wala yuhmalu. Yàlla day, yenn saa yi jaam bi dina dem ba foog ne moom li muy def Yàlla daf ko fàtte. Yàlla mu ne fàttewu ma de, dama lay yéexee rek di la bàyyi ndax di nga tuub. Xam nga Yàlla dafa baax. Doomu aadama su defee lu bon wala mu def naka su dul noonu, Yàlla soxorewut soxor boo xamante ne fi nga ko defee rek dafay dal sa kaw. Daf lay yéexee. Su malaayka yi bëggee bind sax bàkkaar, mu ne leen xaar leen. Est-ce que xelam dina dellu si? Sa xel bi su dellu si wut, suñ demee booy bëgg a bindaat, mu ne leen xaar leen, ndax xelam dina dellu si. Di nga dem ba si waxtu bu yàgg. Su ko defee suñ gisee ne yow fàtte nga li nga xamante ne loolu nga def, tegloo ko muy dara, su ko defee ñu door a wax malaayka yi ñu bindal la benn bàkkaar bi nga xamante ne loolu nga def. Te xoolal ci mbaaxaay suñu borom subhanahu wa taala, xoolal bàkkaar boobu nga def, mu yéexee la tamit balaa mu la koy bindal. Léegi nga ñëw def ab tiyaabo. Tiyaabo bi lu mu tuuti tuuti, malaayka bi gaaw na bind na ko. Bi nga ko xalaatee ba ba nga koy def yépp, Yàlla mu ngi wax malaayka yi ñu bindal la tiyaabo. Soo defee benn ci xalaat bi wala ci jëf bi, ñu bindal la 10 tiyaabo. Gannaaw 10 tiyaabo yooyu noonu, ñu ñëwaat di la ko dabul, di la ko yokkee, di la ko yokkal, di ko yokk, di ko yokk, ba mujjanteel bi mu den misla faluwa, maanaam mu mel ni comme fas buñ doon yar, wala mu doon comme gëléem buñ doon yar, wala mu doon comme doj yi nga xamante ne comme montagne yi nekk ci Uhud, nu mu réyee noonu ci tiyaabo, Yàlla defal la ko ci benn jëf bi nga xamante ne loolu nga def. Kon Yàlla xam na seen dem ak dikk, xam na tamit li nga xamante ne wa maswaakum, ak fi ngeen di mujje, Yàlla xam na loolu yépp. Kon ki nga xamante ne moo xam yow fi ngay commencé ak fi ngay jeexalee, kooku de, jar na nga moytu kooku, jar na tamit nga bàyyi xel kooku. Toujours ngay xisaab sa bopp, di countable sa bopp, pour ngay mun a def lu baax, di gën a yokk lu baax. Moo tax Seydina Aliou wala Seydina Omar daf daan wax ne, "Xaasibu anfusakum qabla an tuhaasabu." Na ngeen ràmmu seen bopp, maanaam na ngeen kontiboo seen bopp balaa Yàlla di leen kontiboo. Waaw, maanaam nga xisaab sa bopp balaa Yàlla di la xisaab. Ndax ku Yàlla xisaab rek, borom xam-xam yi ñu ne yow perte nga. Waaw, Yàlla su demee ba xisaab la rek, perte nga. Ndax Yàlla moom su compté yow li nga def, bu boobaa di nga daanu si misaan bi. Kon moo tax jëf yu baax yi, benn ñu defal la ko 10, mu bari. Sa benn bu bon ñu defal la ko benn bu bon. Ak lu mu rëy rëy, lu naan sàngara bari, baakaar la, te benn baakaar la, loolu lañ lay bindal. Lu njaaloo bari bari, benn baakaar lañ la koy bindal. Lu leneen ci baakaar yi lu mu rëy rëy, benn baakaar lañ lay bindal. Waaye tiyaabo lu mu tuuti tuuti, ñu ngi la ko defal 10 tiyaabo, di la ko yokkal, di la ko yokkal. Saay boo xalaatee sa tiyaabo bi rek, ñu yokkal la si beneen 10. Noonu lañ koy yokkee. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, bés dina jot ci alqiyaama, yowmal qiyaamati, dangaa gis nit ku ñëw, moom si boppam du xalaat lu mu defoon, defaloon Yàlla. Ndax jëf ju baax ji mu def lu mu néew, maanaam tuutiwaay bu mu tuuti, daf koy xeeb ba nga xamante ne moom du foog ne loolu sax dina ko fekk ci kanamam. Waaye mu ñëw fekk loolu ci kanamam, suñ ko ko wonee, day tiit. Mujjantal bi day rëccu, maanaam day naan, day jommi, est-ce que moom moo defoon lii? Waaw, moo ko defoon. Ndax Yàlla mu ne soo defoon benn, mu defal la ko 10, 10 yooyu dina la ko nekk di la yokkal, di la yokkal. Yokkalu Yàlla nag, loolu moom, maanaam loolu lu rëy la de. Kon Moo tax Seydina Aysa, Seydatuna Aysa, jabar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko yonente bi waxee ngëneelu jéggalu yi, ngëneelu tiyaabo ak li nga xamante ne moo nekk si baakaar ci njéggal bu fa nekk, moom dafa rëbb nit yi sax ngir kontante. Dafa rëbb nit yi, mu ne yonente bi, kon nit koo xamante ne moom benn bennam yi dem na ba far fukk fukkam yi, kon kooku Yàlla bu ko Yàlla jéggal. Kon moo tax yow jàmm ji, fexeel ngay jéggalu bu baax, topp sa borom, di ko jaamu sa kéemtalaay kàttan ni nga ko munee, te nga bañ a tiital nit yi ci bàkkaar yu ñuy def, nga ñaax leen ñu tuub, delloo seen bopp ci seen boroom, ndax loolu mooy loo xamante ne moo ko jig te mooy jig ki koy wax pour mu jéggalu. Ndax Yàlla mere na koo xamante ne bañ na jéggalu. Yàlla toujours mu ngay ñaax kiy def lu bon pour mu jéggalu. Yàlla mu ne suma loxo ma dama ko dee, su ma xëyee suba dama dee tàllal suma loxo di xool suma jaam yi nga xamante ne dinañ jéggalu ci baakaar yi ñu defoon si guddi bu balaa ngoon di jot. Su ngoon jotee tamit dinaa tàllal suma loxo di leen xaar pour ñu jéggalu si seen baakaar yi ñu defoon depuis si suba ba ngoon. Kon Yàlla ngëneelam dafa rëy si doomu aadama. Inna wa kaana fadlullahi alayka azim. Yàlla ngëneelam dafa rëy de si ñun de. Kon ñun jaam yi nañ xam ne jaamu Yàlla lañ, ñun ñooy def lu bon, ñun ñooy def tamit lu baax. Kon islam loolu moo tax mu ñëw pour cultiver doomu aadama, maanaam di la sang, di la raxas toujours. Soo xoolee sa néeg nu mu set set set, tey soo ko setalee ba noppi, balaa ngoon ba balaa suba, soo xoolaatee rek di nga gis ay bërëb yu xalaat tilim. Kon doomu aadama dafa soxla maanaam di sangu toujours di ci baakaar, di setal boppam si baakaar yi, ndax kullu bnu aadama xataaun wa xayrul xataayina tawaabuun. Doomu aadama yépp, yonente bi nee na da ngeen di mistake, te ki gën si kuy mistake mooy koo xamante ne toujours dafay delloo boppam ci borom bi subhanahu wa taala. Kon islam aqida bu fa nekk mooy nga xam sa borom, xam noo koy jaamoo, xam nooy nekkee ci moom. Moo tax mu ne nga xam ne moom kenn la, amul keneen ku ñu war a jaamu ku dul moom. Muy kalimatu laa ilaha illallah, ñu ne dàq na lépp loo xamante ne bokkaale la ci Yàlla. Moo tax Yàlla amul benn tur ku dul Yàlla rek, Allahu. Leneen li ngay dégg ci moom yëpp, li ñuy wax 99 tur yeeg yooyu yëpp, yooyu du ñu turu Yàlla, ay melokaanam la. Waaw, lenn rek soo ne da ngay wax, soo ne Rahman Yàlla la, déedéet, Yàlla Rahman moom melokaanu Yàlla la. Turu Yàlla moom benn rek la de, muy Allahu, ismu jalaal muy Allahu, muy 66 bi, wala ñuy wax 66, muy 66 mooy Allahu. Kalimatu Allahu mooy turu Yàlla. Leneen yi ngay dégg yépp, moo tax Allahu bi kenn mënu koo firi. Amul benn borom xam-xam bu lay wax ne Allahu lii la signifié. Waaye soo ne Rahman, dinañ la ah, borom ngëneel bi, kii yërëm jaamam yi si àdduna bi. Soo ne Rahim, ñu ne la mooy kii yërëm tamit jaamam yi si àllaaxira. Al Quddus mooy Yàlla bu sell. Al Malik mooy buur. Kon Yàlla, Yàlla rek la. Moo tax kenn rek la. Moo tax kalimatu alif bi, moo tax turam bi commencé si alif. Soo xoolee benn lay doon, mooy Yàlla. Kon laa ilaha illallah dàq na lépp, dàq na lépp loo xamante ne bokkaale la. Kon moo tax mu ne jaam yi na ngeen xam loolu. Fa alamu annahu laa ilaha illallah, na ngeen xam ne amul beneen buur ku dul moom buur bi. Wastaghfir li zambika, maay jéggal sa baakaar yow yonente bi. Walil muminina, maay jéggal tamit jullit yi góor ñi seeni baakaar. Walil muminaati, maay jéggal tamit jullit yi jigéen yi seeni baakaar. Wallahu, man Yàlla, yaalam, maa xam, mutakallabakum, yéen seen dem ak dikk yi, li ngeen dee ëlbatiku du dugg fii di génne fële, Man Yàlla xam naa loolu. Wa maswaakum, te xam naa tamit fu ngeen di mujje. Man Yàlla xam naa loolu. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kalima bi lu mu rëy si jaam yi, kalima bu rëy la. Doomu aadama bu sax si laa ilaha illallah, sa der araamal na safara. Waaw, moo tax luy dugal jaam si àjjana, loolu lu ndaw la, dafa yomb. Léegi sax si rek nga topp ci, su boobaa Yàlla dina la jéggal sa bàkkaar yi, ba pare jox la xéewal yoo xamante ne dina doon loo xamante ne lu baax la. Moom Yàlla, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ngëneelu laa ilaha illallah wax na ko, mu ne: "Man kaana axiru kalaamihi laa ilaha illallahu daxalal janna." Xoolal nga dund nekk si àdduna bi, di dem ak a ñëw, di def mbir yi, yaa xam ci lu baax nga ne, yaa xam ci lu bon nga ne, waaye yaa ngay jëf, yaa ngay jëf, Yàlla ñëw baaxee la sa mujjantal kalima mu doon laa ilaha illallah, nga dee ci loolu. Yonente bi mu ne amuloo lenn lenn loo xamante ne dinañ la ko def lu dul rek ñu dugal la àjjana. Góor gi ne ko, waa yonente bi, léegi su fekkente ne nit ki defkatu baakaar la nag? Mu ne ko laa ilaha illallah moo ëpp baakaar bu muy def. Mu ne ko léegi su dee day naan sàngara nag? Mu ne ko ma ne la laa ilaha illallah moo ëpp sàngara ak naankatu sàngara bi yépp, tiyaaba bi moo ëpp loolu. Mu ne ko waa léegi suy njaalo nag? Mu ne ko laa ilaha illallah moo gën ci lépp. Mu ne góor gi ne, yonente bi ne, fooguloo ma daw wax nit yi maanaam ngëneel bi? Yonente bi ne ko déedéet, lii moom secret la suma diggante ak yow, jàppal nii rek. Moo tax, ndeysaan, doomu aadama, Yàlla daf ko sopp, bugg ko buggeel yoo xamante ne, alhamdulillahi rabbil alamin, daf ko teg foo xamante ne buggut mu lakk benn yoon, buggul mu daa di rëcc, maanaam daa di xaaddi ci jëf yi nga xamante ne loolu la nekk di def. Mu ne daf koy dem waxi, yonente bi ne ko déedéet, bul wax loolu. Loolu soo ko waxee nit yi, daf leen di tayalloo, duñ ñëw liggéey liggéey yi lu bari, dañuy sax si laa ilaha illallah. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: "Umirtu an uqaatila annaasa hatta yashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Fa in qaaluha asamu minni dimaahum wa amwaalahum illa bi haqqil islam." Subhanallah. Xoolal lii rek li yonente bi di wax, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne Yàlla daf ma digal man ma xeex ak ñépp, daa di rey nit yi ba keroog ñuy wax laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Amul benn buur buñ war a jaamu ku dul Yàlla. Te yonente bi Muhammad, jaamu Yàlla, yonente Yàlla la. Mu ne suñ waxee loolu ba noppi, seen deret araamu na ci man, seen alal araam na ci man, lu dul si àq islam. Maanaam su zakat jote, wala ci li nga xamante ne ci nga war a def si sa alal si wàllu Yàlla, nga bañ te mu doon farata si yow, nga bañ ko, su boobaa, yonente bi, Yàlla may na ko doole bi pour mu forcer la nga génnee loolu noonu pour def ko si Yàlla, pour yow nga am si sa yool. Nekkul ne loolu intérêt yonente bi la, waaye xoolal rek, yonente bi daf lay forcer pour yow sa bopp nga am yool bu baax. Laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah nekk na kalima boo xamante ne dàq na lépp loo xamante ne lu bon la. Soo ñëwee si ulama al asrar, mooy nit yi nga xamante ne ñoom ñoo xam xam-xamu suuf, maanaam xam-xam lu nëbbu. Xam nga xam-xam bi dafa xaajaloo si ñaari géej, si ñaari mbir, mooy jéeri bi ak si géej gi, jaww ji ak si suuf bi. Xam-xam dafa séddoo ci ñaari mbir, xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin. Dafa am xam-xam boo xamante ne loolu su si kaw la féete, mooy comme li ñuy jàngee ni ak leneen ak leneen, di ko firi, ñëpp di ko dégg, di ko wane, ñëpp di ko gis. Waaye am na xam-xam boo xamante ne loolu kenn du ko gis lu dul aarifiina yi nga xamante ne ñooñu la ko Yàlla jagleel. Ñooñu tamit wax nañ si kalimatu laa ilaha illallah. Ñu ne laa ilaha illallah, soo ko compté, mu ngi dem si 166. Laa ilaha illallah, soo ko compté, laa ilaha illallah mu ngi dem si 166. Ñu ne 166 boobu noonu, soo compté ci far lu bon war alak noon. Ñu ne soo compté alak noon, maanaam xalaqal adu, soo compté loolu tamit mu ngi nekk 166, 166. Ñu ne moo tax sooy tudd laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, moo tax lii foog ma baaxee ko soxna si muy Maam Kumba Siñaan, ndax nit su fonke Yàlla, bugg a am dara ci Yàlla, war nga ko woon yenn mbir yoo xamante ne dina gaaw ci moom pour mu am ci Yàlla. Laa ilaha illallah bi, benn kalima bi soo ko tegee si misaan, mooy peesekaay, nga teg aduna bi yépp ci beneen balance bi, laa ilaha la rajahat laa ilaha illallah. Yonente bi mu ne laa ilaha illallah dina gañe, maanaam mooy nekk ci kaw. Kon laa ilaha illallah tiyaabam xajul si doomu aadama. Moo tax soo xoolee suñu aarif fi ne kilifa yu mag yi, bokk na si lu ñuy sàbbal Yàlla, di ko barel, di ko barel, astaghfirullah ak tamit laa ilaha illallah ak salaati ala nabi. Yii nekk na loo xamante ne kilifa yi dañ siy sax torop, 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 torop. Waaw, ñi fi am Yàlla, ñi fi am yool yu bari, ñi fi am martaba, am fa maqaama yi, paase wuñu ñetti mbir yi. Waaw, di tudd Yàlla, di jéggalu bàkkaar, di julli si yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Yii moo leen àggal fu ne. Ku ko fi am, ci yi nga ko amee. Ku ko fi ñàkk tamit, ñàkk a topp yii nag moo tax nga ñàkk ko. Kon laa ilaha illallah, képp koo xamante ne sax nga ci lii, di nga rëcc si noon, di nga rëcc si lu bon, di nga am tiyaabo, di nga wér sax, wér gu yaram sax Yàlla dina la ko mën may. Ndax laa ilaha illallah soo ko compté waate, mu ngi laa jox 166. Soo compté tamit afiyatu, mooy wér gu yaramu doomu aadama, soo ko compté moom tamit daf lay jox 166. Kon da ngaa gis ne laa ilaha illallah, li fa nekk si ngënal, kenn mënu koo nettali doomu aadama. Léegi li fa nekk rek mooy xoolal, jàpp ko ab wirda, di ko wirda ci anam bu yu rafet yi, teg ko ci ay mbir yoo xamante ne luy sell la. Yaa di bari looy tudd laa ilaha illallah, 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 di ko baril di def. Waaw, moo tax su yàggee sa kalima su mujjee ci loolu rek, lépp loo fi defoon ci lu bon, Yàlla jéggal na la ko, Yàlla jéggal na la ko. Moo tax bi waa ji waxee ne yonente bi ne xaaral ma daw, ma wax ko nit yi ne, mu ne ko déedéet, mu ne ko lii secret la. Yonente bi amoon na secret digganteem ak nit yi. Amoon nañ ku ñuy wax Xuzayfatu, saahibu sirru nabi sallallahu alayhi wa sallam, moo ko daan dencal secret yi. Yonente bi daf daan toog, mu ne ko diw saxaaba bële naafeq la, bind ko si téere naafeq yi. Xuzayfa daal di bind boo téere bi fees dell ak turu naafeq yi. Noonu la nekkee, noonu la nekkee ba jamono Seydina Omar radiyallahu taala anhu. Seydina Omar ñëw si Xuzayfa, mu ne ko dama ñëw nga won ma téere yi nga xamante ne foofu la Yàlla, yonente bi doon wax ne pour nga bind fa turu naafexe yi, ndax suma tur nekkul si turu naafexe yi. Keroog Xuzayfa dafa jooy, la hawla wala quwwata illa billah, dafa jooy ba bugg a xëm. Omar na ko lu xew? Mu ne ko Seydina Omar, mu ne ko Allah, mu ne ko li nga wax moo dëggu. Yow Omar, am nga pas-pas si Yàlla, ngëm-ngëm si Yàlla, bo li la Yàlla may lépp, ba léegi amuloo yaakaar bi ne dëgg-dëgg yow yaa ngay def lu baax. Ba léegi yaa ngi bugg a nekk koo xamante ne day bugg di yokk lu baax rek. Maanaam amuloo, naka lañ koy waxee si olof, maanaam ëppaluloo, te tamit fooguloo ne yow moom da nga matal. Xam nga dafa am doomu aadama yoo xamante ne su ma mënoon a wax kalima boobu si olof dina ma doon neex torop. Maanaam nga doon nit koo xamante ne yow, pour yow lii nga def ni da nga ko jeexal, Comme amatul leneen lu fa des. Xam nga loolu bokk na ci rëy rëy. Nit ki su demee ba foog ne gannaaw moom léegi amatul, loolu mbiru rëy rëyaange ñëw na, puukarewu ñëw na. Kon yi ñooy kalima yi nga xamante ne tey moom lañ leen isil pour dugg ci mbiru islaam ak akida bi nga xamante ne moom lañ am.
Waaw, bitim réew
Ah mbokk yi, dama ne Queen TV Services andil na leen programme bu bees. Programme bi nag mu ngi tudd Diasporian Life. Su la neexee nga ne Life in the Diaspora. Life in the Diaspora di dundunu bitim réew. Jàkkaarloo leen ak télé bu bees bii di Queen TV, mu andil leen lépp luy xew ci diaspora bi. Programme bi nag dina daw ci Queen TV Services every Thursday at 6 p.m. Senegambian time, at 1 p.m. US time. Maanaam alxames bu nekk bu 6 waxtu jotee ci biir Sénégambia, waaye bu 1 waxtu jotee fële ci Amérique ak li ko wër. Programme bi yéen a ngi ciy ànd ak ki nga xamante ne mooy ndaanaan bu mag bi di Maam Kumba Siñaan, ñu gën koo xamee ci Queen Mama, muy ndaanaan bi nga xam ne yàgg ngeen di ko topp ci Queen TV Services. Waaye nag dina ci feggoo ak ki nga xamante ne moo di doomi ndeyam di Ami Cissé, ñu gën koo xamee ci Ami Brown Sugar. Topp leen programme bi nga xam ne mooy Life in the Diaspora, mu xamal leen lépp luy xew ca bitim réew, ndax lépp luy seen kumpa ci wàllu diaspora bi di ngeen ko mën a xam bu ngeen àndee ak programme bi. Dama ne lépp lu leen réer ci bitim réew ngeen bëgg koy xam, topp leen ñii ci seen programme bu am solo bi ak Queen TV Services. Dama ne kumpa jeex na.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Di daal di ñëwaat si ñaareel xaaj bi rek, gannaaw bi ñu demoon break, di ñaanal tamit waat ñi nga xamante ne ñoom lañ sekkal programme bi, muy Ahlu Queen TV, mooy njabootu Queen TV. Te ñu ngay ñaan Yàlla, képp koo xamante ne da nga dee topp programme bi, Yàlla na la Yàlla fajal say aajo. Ndax liñ si namm mooy ee nit yi si diine, lépp loo xamante ne Yàlla wërsëgee nañu pour ñu xam ko si suñu diine, si suñu aada, te ñu xam ko, dinañ si jéem a ànd ak yéen ci mbir yooyu pour ñu waxtaane ko ngir mu jural ñu njëriñ àdduna ak njëriñu àllaaxira. Ndax addaal alal xayr ka faayiliha, kiy jubale nit yi si jàmm, kooku dafa mel ni ku koy jëf. Te yow mi nga xamante ne am nga ñaari yool, yow mi nga xamante ne yaa am jot toog déglu ki nga xamante ne mooy jubantil, nga déglu ko ba daal di jub ci mbiram. Keroog bi nga koy déglu yaa ngi am tiyaabo, nga ñëw tourné waat di ko jëfee, Yàlla mu ngi laa bindal tiyaabo. Moo tax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam di wax ne: laa taxkiranna min al maarufi shay'a walaw an talqa axaaka bi wajhin taliq. Bu leen musa xeeb as jàmm, ndonte dafa tuuti ba tolloog janoog sa morom, sa mbokk, sa xarit, sa mbokk islaam wala sa mbokk doomu aadama, nga daal di koy reetaanal reetaan yu sell, reetaan yi nga xamante ne si sa xol lay jógee, du génn si sa mer, du génn si sa mbañeel, waaye yaa ngi ko génne si sopp ko ak tamit yéeneel ko lu rafet. Su boobaa Yàlla mu ne bul xeeb loolu, loolu rek su la ko Yàlla fayee si tiyaabo, loolu mun na la dugal ci àjjana. Kon Yàlla nañu Yàlla may àjjana ñun ñépp. Fuñ mujjee woon mooy ñu ngi nekkoon ci pour xam Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala. Duñ mun a xam suñu diine bi lu dul ñu xam ko. Moo tax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu ne foog ñu xam Yàlla, su ko defee ñu mun koo jaamu. Waaw, boroom xam-xam yi dañ daan wax ne: taarifuni qabla an taabuduni, fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduun. Yenn saa yi nga dégg ñenn yi di ko xëccoo, ñi naan du xadis, ñenn ñi naan kalaama la rek loo xamante ne loolu la boroom xam-xam yi daan joxe. Waaye wax bi jub na de. Gisuloo méngoo nag aaya Alquran bi: faalam annahu laa ilaha illa Allah wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist, laa ilaha illa huwa.
Yàlla subhanahu wa taala li muy wax ne ton ni sahidallah annahu la ilaha illa Allah wal malaikatu wa ulul ilmi qaima. Malaayka yi si boppam, balaa ñuy seede ne moom Yàlla amul benn buur ku ñu war a jaamu ku dul moom, moom Yàlla moo njëkk a seedal boppam, wane ne moom amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul moom Yàlla. Gannaaw loolu, malaayka yi tamit seede ko, wal malaikatu, ñoom tamit seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul Yàlla. Wa ulul ilmi qaiman bil qisti. Xoolal fi lu Yàlla di faram-fàccee foofu. Wa ulul ilmi mooy ñi am xam-xam. Ndax ñooñu rek la? Déedéet, Yàlla nekkul ne ñi am xam-xam de. Ndax am na boroom xam-xam boo xamante ne kooku xamul Yàlla? Xamul Yàlla. Day tudd Yàlla waaye xamul Yàlla. Moo tax Yàlla def différent boobu, mu ne wa ulul ilmi qaiman bil qisti, mooy boroom xam-xam bi nga xamante ne mu ngi sax ci luy dëgg, di ko doxal, di ko wax, di ko àttewoo. Ñooñu tamit dañ dee seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul Yàlla. Kon taarifuni qabla an taabuduni, fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni. Nañ xam Yàlla balaa ñu koy jaamu. Suñ ko xamul, naka lañ koy jaamu? Loolu xalaatal rek, nit ku ne na nga xalaat loolu. Xalaatal sa bopp, soo xamul dara noo koy defee? Doo ko mën a def. Kon pour xam dara door koo def, loolu moo gën a méngoog dëgg. Kon su fekkente ne wax bi du waxu xadis, waaye boroom xam-xam bu indi kàllaama bii, su dee si wàllu suñu mbokku tilibonka yi, dañ dee wax ne bii moom wuli bal la, mooy kenn du ko mën a yëkkati. Waaw, kàddu la boo xam ne foo ko samp, kenn du ko fa mën a yëkkati. Kon ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm si topp bi ngeen ñi topp nii si suñu xaajal ñaareel bi. Et li ñuy war a jàngaat si li nga xamante ne mooy al arkaan al islam wa usulul aqida, ak ponk yi nga xamante ne ñoo nekk si ponk pas-pas ci wàllu diine, ci wàllu islam. Dafa am benn xadis boo xamante ne Seydina Omar moo ko solo. Boroom xam-xam yi dañ jël ay xadis yi di leen xaaj, di def xadis bi bële, maanaam ñu ne bële mursal la, bële ñu ne xarib la, wala ñu ne leneen, leneen, leneen. Xadis bi bokk na si xadis bu ñuy wax xadisu xarib. Mooy xadis boo xamante ne suñ ko tuddee, doo am beneen saxaaba boo xamante ne dafay wax ne man tamit déggoon naa yonente bi di wax xadis bi. Maanaam xadis bi dafa tumuranke. Kenn nit moo ko mus a wax. Depuis boobu amul beneen borom xam-xam wala beneen saxaaba bu taxaw ne man tamit yonente bi musoon na wax lii suma kanam, mu ne innamal amalu bi naka wala kii wax loolu, innamal amalu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Amul kenn ku ko musoon a wax muy hadis boobu. Moo tax yonente bi, Seydina Omar mu ne lépp loo xamante ne moom ngeen war a dugg, da ngeen ko war a àndaale ak seen yéene, mooy pas-pas. Pas-pas bi nga xamante ne moo tax nga dugg ci mbir bi. Waaw, moo tax dafa am benn boroom xam-xam, waa ji ne da ngeen di def ngir Yàlla. Mu ne ko waaw, ngir Yàlla mu ngi fa. Mu ne ko ak ngir leneen tamit. Mu ne ko ah, waaye su boobaa nag dafay kii de. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko pas-pas doomu aadama dafa yaatu. Ngir Yàlla bi mooy lépp loo xam ne danga koy def, bu ci séentu leneen lu dul fayu Yàlla. Waaye fayu Yàlla bi, loo séentu ci fay boobu mooy àjjana bi nga fay séentu. Loolu nga fay séentu. Kon yaa ngay bëgg àjjana si Yàlla. Moo tax li ngay def da nga ko war a sellal ngir Yàlla bi. Su ko defee nga amaat tamit pour nga am si sa àjjana bi. Kon moo tax yéene bu rafet dafa baax si mbir. Moo tax Seydina Omar mu ne lépp lu ngeen di dugg, ngeen rafetal yéene bi, ndax yéene loolu la yonente bi Yàlla di fay. Innamal amalu, mu ne jëf yi yépp, binniyaati, Yàlla mu ngi ko tënk si yéene. Wa innama li kulli mri'in ma nawa, te doomu aadama bu ne, jaam bu ne, lii nga xamante ne moom nga yéene, li nga si yéene, loolu la la Yàlla di fay.
Waaw, bi nga buggee def lii, sa yéene bi mooy nit ñi wax ko. Soo paree, nit ñi ñoo koy wax. Léegi su boobaa léegi jeex na. Ëllëg si biir da ngay dem nga ne Yàlla, waaw, man nekkoon naa kuy waare, nekkoon naa kuy joxe sarax, nekkoon naa kuy dimbale nit yi. Yàlla ne la, waaw waaw, yow nekkoon nga di def loolu yëpp, waaye bi nga defee loolu yëpp, yow li nga si jublu ak sa yéene bi moo nekkoon pour nit ñi ne diw moom de ku mun a joxe la, diw ku mun a waare la, diw ku mun a nii la, diw ku mun a naa la. Yow defloo ko woon ngir nga am si tiyaabo. Moo tax yal na ñu Yàlla may jëf ju baax, jëf yi nga xamante ne biñ koy def dañ si boolewaale yéene bu rafet. Léegi maratib yi nga xamante ne, maraajo yi nga xamante ne moom lañ bugg a indi ci al arkaanul islam wa usul al aqida, ci ponk yooyu, ponk yi nga xam ne mooy mbir ci la islam sampu ak aqida yi nga xamante ne pas-pas yooyu lañu war a am si suñu islam. Am na beneen xadis boo xam ne Seydina Omar indi na ko radiyallahu taala anhu, di wone lenn si ponk yooyu noonu. Su ko defee loolu moo ñi jàngal ne kuy jaamu Yàlla wala ku nekk jullit yi ñoo war a nekk ci ay melokaanam wala ay jumtuwaay yi nga xamante ne loolu la war a jëfee. Seydina Omar mu ne, muy nettali moom yonent Seydina Omar radiyallahu taala anhu, mu ne baynama nahnu julus inda nabi sallallahu alayhi wa sallama zaat yawmin, benn bés si bés yi, istala alayna rajulun sadidun bayaad siyaab sadidu sawaadu saar laa yura alayhi asaru safar wala yaarifuhu minna ahadun hatta jalasa ila nabi sallallahu alayhi wa sallam fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wadaa kaffayhi ala fahzayhi wa qaala ya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam axbirni anil islam. Seydina Omar dafa am benn bis dafa toog, mu ne dañ toogoon, muy nettali moom, mu ne dañ toogoon ak yonente bi benn bis si bis yi, ñu toog rek gis benn góor, góor gu rafet, mu solu solu yu rafet, mu daal di sol maanaam yére yu weex tal, kawar jàng ñuul kóok. Mu ne waaye soo ko gisee da ngay xam ne kii mu ngi jóge si maanaam tukki bu sori, waaye si tukki bu sori boobu tamit ndax kenn xamut ko si ñun, waaye soo ko gisee doo gis benn màndargay tukki si yaramam, maanaam yaram baa ngi set wicc, yéreem yaa ngi set weex tal, doo si gis benn pënd, waaye soo ko gisee da ngay xam ne kii jóge na tukki bu sori, waaye kenn xamu ko si ñun. Waa ji dox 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 ñëw ba si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daa di toog, mu daa di toog comme toogu taalibe, maanaam nga jël sa tànk yépp sànni si ginnaaw, mu daa di jël óomam bi sësal ko si óomu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu daa di jël ñaari loxom yi teg ko si tànk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ko tegee si noonu si poojam yi, teg ko si pooj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu daal di wax yonente bi ne yaa Muhammad, yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko axbir nii, nang ma xibaar anil islaam, lenn si islaam, mu ne ko nang ma xibaar. Qaala, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax, mu ne ko an tashhadu an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan rasulullah. Mu ne ko yow miy laajte naa la xibaar ci lan mooy islaam. Mu ne ko ci lislaam, soo waree dugg ci lislaam wala islaam mooy an tashhadu, mooy nga seede ne an laa ilaha illa allah, amul lenn lu ñuy jaamu lu dul Yàlla, wa anna Muhammadan rasulullah, waaye seede ne tamit ne Muhammad tamit yonente Yàlla la. Mu ne ko wa tuqiimu salaa, Soo defee loolu ba noppi, wa tuqiimu salaa, na nga taxawal julli, wa tu'ti zaka, na nga joxe tamit asaka, wa tasuumu ramadan, na nga oor tamit weeru koor, wa tahajjul bayt, na nga dem aji, in istata ilayhi sabila, su fekkente ne Yàlla yombalal na la yoon bi. Waa ji dafa ñëw laajte ab gan boo xamante ne kenn xamul ko, kenn xamul fan la jógee, rafet ba bugg a dee, kawar gaa ngi ñuul, yaram yi ñu ngi weex tal. Waaye bi mu ñëwee tamit nit ñi xam nañ ne kii mel na ne dafa jóge fu sori. Waaye ku jóge fu sori te sol lu weex, dinañ gis ne mu ngi ñaq, dinañ gis ne yaramam bi tamit mu ngi am ay pënd pënd. Waaye kii amut loolu. Ba pare li ci gën a yéeme, moom dafa dox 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 ñëw ba toog ba janoog yonante bi, mu daal di toog, daal di toog comme ni yonante bi toogee, mu jël oomam yi sës ko si oomu yonante bi, jël ñaar loxo yi teg ko si pooju yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Si la ko laaj laaj bi. Bi mu ko laajee laaj bi, yonante bi tamit daal di ko tontu tontu bii nii. Bi mu ko tontee ba noppi, qaala sadaqta. Ki laajte biñ ko tontee mu ne yonente bi wax nga dëgg. Léegi Seydina Omar ne fa ajab naa lahu, ñun de yéemu nañ si waa ji de, yéemu boo xamante ne lu jaaxal nit yi la, ndax waa ji yasaluhu wa yusaddiquhu, mu ngay laaj yonente bi ba pare di ko dëggal. Kuy laajte kay moom dafa bugg a xam, waaye suñ ko xamalee ba pare moom war xamul ndax loolu dëgg la wala du dëgg, waaye moom day dëggal loolu noonu. Mu ne loolu lu yéeme la woon si ñoom, kuy laajte ba pare ab mbir ba pare di dëggal li nga xamante ne loolu lañ la tontu. Mu daal di continuer, qaala, mu ne faxbir ni, nang ma xibaar anil imaan, nang ma xibaar lan mooy imaan, mooy ngëm-ngëm. Seydina Omar mu ne qaala, yonente bi daal di ko wax ne al imaanu, mu ne ko soo bëggee xam lan mooy ngëm-ngëm, mooy an tu'mina billahi, mooy nga gëm Yàlla, wa malaikatihi, nga gëm tamit malaykam yi, wa kutubihi, nga gëm téereem yi, wa rusulihi, nga gëm tamit yonentam yi, wal yawmil axir, nga gëm tamit bésu penc, wa tu'minu bil qadri xayrihi wa sarrihi, nga daal di gëm tamit ndogalu Yàlla yi, li ci jàmm nga gëm ko, li ci tamit musiba nga gëm leen. Maanaam li ci neex ci ndogal yi nga gëm ko, li ci naxari tamit nga gëm ko. Waa ji qaala sadakta, mu ne waat, mu ne ko waat, wax nga dëgg. Ñi kii tuuti mu rey ñoom Seydina Omar jaaxle ak yéem, ndax di laaj nit ki di ko dëggal. Mu daal di ko laajaat, fa axbir nii, qaala fa axbir nii, nang ma xibaaraat anil ihsaan, lan mooy rafetal. Qaala, yonente bi daal di ko tontuwaat, Seydina Omar mu ne yonente bi tontu ko ne, an taabudallaha, na nga jaamu Yàlla, ka annaka, comme yow de, ni ki yow, taraahu, da nga day gis Yàlla. Fa in lam takun taraahu, su fekkente ne yow nekk nga koo xamante ne doo day gis Yàlla, fa innahu yaraaka, waaye Yàlla moomu de mu ngi lay bàyyi xel, mu ngi lay gis. Xam nga wax nañ ko si ginnaaw, ñu ne Yàlla nee na yaalamu mutaqallabakum wa maswaakum. Yow nooy demee ak nooy duggee, fooy dugg ak génn, Yàlla xam na ko. Wa maswaakum, te fooy mujjee tamit Yàlla xam na ko de. Boobu de commencé nguloo sax, Yàlla xam na ko. Kon yow sooy jaamu Yàlla, na nga jaamu Yàlla comme Yàlla moom mu ngi lay gis. Su fekkente ne yow gisuloo Yàlla, waaye na nga, maanaam mu ne nga jaamu Yàlla comme ne yow yaa ngay gis Yàlla, waaye su dee yow gisuloo Yàlla, na nga xam ne Yàlla moom mu ngi lay gis, di la bàyyi xel ci lépp looy def. Fi ngay commencé ak fi ngay mujjee yépp, Yàlla mu ngi koy bàyyi xel. Kon loolu lu yéeme la. Moo tax boroom xam-xam yi ñi ne si ihsaan bii si la suufiya daa di sosu, sufiyanke. Ñu ne soo déggee sufiyanke mooy ñi nga xamante ne dañuy dogg ci pour mun a jaamu Yàlla rek, sellal ko ba jàpp ne Yàlla moom, ñoom fuñ nekk rek Yàlla mu ngi leen di gis.
Ñoom fuñ nekk, ñoom ñu ngay gis Yàlla. Ñoom fuñ nekk, Yàlla mu ngi leen a gis. Comme yii yépp waxin la. Soo ne nit ki dafa gëm Yàlla, day gis Yàlla, nekkul ne nit dafay taxaw rekk gis Yàlla, déedéet. Nit dafay gis Yàlla ci lu ne, mooy mun-munu Yàlla ci ay mbir. Xam nga Alquran dafa wax ne, wa sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Yàlla mu ne dinaa leen won kéemtaan yu bari ci béréb bu ne, dinaa dem ba won ko ci seen bopp, ba ngeen dem mu wóor leen ne dëgg, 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 ndeke Yàlla mooy dëgg. Maanaam soo xoolee ci kaw nga gis fa Yàlla, soo xoolee suuf nga gis fa Yàlla, soo xoolee boor nga gis fa Yàlla, soo xoolee sa bopp nga gis fa Yàlla. Waxin la, nekkul ne da ngay gis sa bopp nii rek nga ne Yàlla mu ngi nii, déedéet. Loolu yépp waxin la. Moo tax sooy waxal nit yi, haddisu naasa bi qadri uqulihim, seen martaba fi mu toll si xalaat, foofu ngay waxee ak ñoom, su ko defee ñu mun laa dégg, wala nga wàcce sa bopp pour mun a em ak ñoom si xam-xam bi. Waaw, pour nga gis Yàlla si sa bopp, loolu ci naka lay nekkee? Mooy dafa am kéemtaan yoo xam ne Yàlla daf ko def si yow, leneen mënu koo def si yow ku dul Yàlla. Moo tax soo gisee loolu da ngay xam ne, ah, dëgg-dëgg Yàlla, nga waaru ci Yàlla. Moo tax wax na ko si aaya bi, wa sanurihim ayatina, su may kéemtaan dinaa leen ko won, fil afaaqi, si béréb bu ne, wa fi anfusihim, dinaa ko def si seen bopp, xatta yatabayyana lahum, mu dem ba nga xamante ne daf lay leer yow nit ki, annahul xaq, ne Yàlla moom dëgg la. Soo xoolee sa bopp, xam nga ne yow kenn mënu laa sàkk ku dul Yàlla. Di nga dem boo xam ne dëgg-dëgg yow waruloo jaamu leneen lu dul Yàlla. Soo xoolee asamaan bi, da ngay xam ne kenn mënul defar asamaan si ku dul Yàlla. Nga xool suuf bi, nga xam ne kenn mënul defar suuf bi ku dul Yàlla. Kon da ngay gis Yàlla si asamaan, gis ko si, nekkul ne kon dafa am Yàlla bu nekk si asamaan wala Yàlla bu nekk si suuf. Benn Yàlla bi la, waaye dooleem bi moom ngay gis si bërëb yi yépp, ba gis ko si sa bopp, ba mu wóor la ne dëgg, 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 Yàlla de kenn la, amul ku ñuy bokkaale. Yonente bi, laajtekat bi daal di continuer, daal di ko wax ne, léegi faxbirni ani saa, nang ma daal di xibaar kañ la bés penc di ñëw, kañ la àdduna bi di tukki. Léegi laajte bi mu ngay xóot de. Bi mu ko laajtee loolu, qaala, yonente bi daal di koy wax ne, mal mas'ul anha, mu ne ko, mal mas'ulu anha bi aalam ani saa'il. Mu ne ko, kan mooy laajtekat bi koo xamante ne moo ki muy laajte ñoo em ci li ñuy laajte nii? Maanaam yow miy laajte mbiru yowmal qiyaamati, ki nga koy laaj ak yow miy laajte, maak yow ñoo si em. Ndax Yàlla, wa ma adraka mal saa, Yàlla xamalu kenn kañ la waxtu bi di ñëw. Waaw. Mu ne ko kon maak yow ñoo si em. Qaala, mu daal di ko wax ne moom Jibril, moom laajtekat bi, mu ne ko faxbirni, léegi danga may joxe, danga may xibaar an amaaratiha, mooy ay melokaanam, ay màndargaam nga may won. Qaala, yonente bi daal di wax ne, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne, an talidal umma rabataha, di nga gis ab ndey day jur koo xamante ne moo koy ñëw yilif. Loolu bokk na ci màndarga yi bésu penc. Nga jur doom, doom jooju ñëw ba yilif la, comme nu ngeen koy gisee léegi sa àdduna bi, xëy na ci am-am wala ñàkk leen a yar, ñàkk leen a teg si yoonu islaam, ba mu dem, ba mu dem, sa doom su waxee sax doo si bugg a teg baat. Amatuloo kàddu si sa kaw njaboot. Amaan na alal la am moo tax doo am kàddu ci kawam.
Wala ñàkk koo yar ba mu paasee yar, su ko defee léegi moom moo lay yar yow ndey ji, waaye yow dootoo ko yar. Ndax ku yóbbu yaayam police wala yóbbu baayam police, kooku moo yar baayam de, moo nekk tamit di yar ndeyam. Su ma ne yóbbu sa yaay police, yóbbu sa baay police, mooy yow doom bi soo defee naka su dul noonu bañ teel a yóbbu la police, sa yaay dem toppi la foofu wala sa baay dem toppi la foofu, yow yaa yóbbu ñooñu police. Kon doom dem ba yilif ay waajuram. Mu ne ko tamit an talidal um, maanaam wa an taral xufaat arraat alata raa saa yatatawaluna fil bunyan. Mu ne ko di nga gis tamit ñu ñàkk ñoo xamante ne amuñu yére bu ñu sol, amuñu dàll buñ sol bu njëkk ba, amuñu bagage, amuñu dara. Ñooñu di nga leen a gis bés su bés penc di jot si, di nga gis façon nit yooyu noonu, ñoom ñoo dee njëkkalante ci pour tabax ay étage. Maanaam ñi fi ñàkkoon te ñu doon suñuy sàmmkat démba, nekkul ne sàmmkat dafa araam de wala lu bon la, déedéet. Waaye lu ci ëpp, maanaam koo xamante ne kooku si àll bi la dee nekk, amul woon dara, mu ngi ñàkk, xëj na ay bàyyi ma rek la doon jëfandikoo pour mun a dund. Ñooñu ngay gisaat ñu ñëw ba si jéeri ji di njëkkalante samp ay étage si njëkkalante am-am. Waaw, ñuy walante alhaakumu takaasur hatta zurtumul makabira kalla sawfa taalamuuna summa kalla sawfa taalamuuna. Mu ne loolu yëpp mandargay àdduna kii la, bésu penc la. Su ñëwee nag fantaziru saa. Moo tax mu ne pour jeexal kii bi, mu ne summa qaala, summa gannaaw loolu intalaq, mu daal di dem, fa labisa maylan, laajtekat bi daal di dem ba mu dem bañ mun a wax ne léegi dem na lu mat kilomètre. Qaala, moom yonente bi daal di wax ne qaala lii Omar, mu ne yonente bi daal di ko wax ne yaa Omar, yow Omar, atadri mani saa'il, ndax xam nga ku doon laajte? Qultu, Omar mu ne mën a ko ne Allahu wa rasuluhu aalam, Yàlla ak yonente bi ñoo xam. Moo tax ñiy wax ne nit yi di wax ne Yàlla ak yonente bi loolu bokkaale la. Ah, kon waxin bi ñoo utee. Waaye gisal Omar fii wax na Yàlla ak yonentem bi ñoo xam. Waaw, mu ne ko ñoo xam. Kaala, mu daal di wax ne fa innahu Jibril, mu ne ko kii Jibril la, ataakum, Jibril daf leen a ñëwal, yuallimukum, mu ngi leen a jàngal diinakum, seen diine. Ndeke Jibril dafa ñëwoon pour jàngal leen seen diine bi. Kon lii mooy mbir bi. Moo tax diine bi yassiru wala tu assiru, bassiru wala tu nafiru, inna haza diin yusrun lan yusaddida haza diin illa galabahu. Yombalal diine bi, bu ko jafel. Na nga kontaan loo nit yi si diine bi, waaye bu leen dàq si diine bi. Waaw, ndax diine bi dafa yomb. Soo ko yombalee mu neex Yàlla, waaye soo ko jafelee rek diine bi daf lay mun. Kon lii mooy suñu programme bi tey. Di gërëm ñëpp, di leen sant si njeexatal bi, di wax waa Queen TV ak axlu yëpp, di leen ñaanal jàmm ju bari ak xéewal, mun-mun ak xam-xam ak am-am, Yàlla def ko si ñun ñëpp. Di ñaan tamit Gambia, ñu ngi jublu si élection bi, yal na Yàlla defal Gambia lu gën ci Gambia ak ay ñoñom yi. Yal na Yàlla faj aajo yi, Yàlla sutural doomu Gambia yi, Yàlla may ñu njiit, njiit yoo xamante ne dinañ yërëm askanu Gambia te dinañ fexe liggéeyal Gambia pour naatal ko, defal leen jàmm, ñu am jàmm, sax si jàmm ba faw. Kon suñu àggee fii, seen mbokk la, Imam Omar Fofana, ak suñ caméraman bi Mr Touré, di ko gërëm, di ko sant ci waxtoom bi muy jël yépp di ñëw si Queen TV pour génneel leen programme bi nga xamante ne moo gën si programme yi, mooy Kàddu Islam. Kon suñu àggee fii, di nuy Maam Kumba Siñaan ak jëkkëram, di leen ñaanal yal na la Yàlla gën a boole, Yàlla gën a rataxal seen diggante. Ndax soo gisee moom tamit mu mun a sax si lii, jëkkër gi moo ko yar si diine bi ak ay waajuram yu baax yi. Kon di leen gërëm, di leen sant. Mama Bonour, di ko ñaanal moom tamit, suñu yaay la, mu gën a yàgg suñu kanam, ak kilifa yi yëpp yi nga xamante ne ñooy topp programme bi, ak suñu kilifa imaam yi nga xamante ne toujours Maam Kumba daf may wax ne Kilifa yi ñu ngi laa gërëm di la sant ci waxtaan bi nga xamante ne ñoo moom nga def. Maa ngi leen di wax ne ñoom ñoo ko def si ñun. Maa ngi leen di ñaanal ñoom tamit gudd fan ak wér gu yaram, di leen wax ne asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.